La guy faj néew kàttan ba mu wér pëlëng, yëkkati kaamil jox ko maamam Serigne Sidi Muxtaar, mu yëkkati fas gi jox ko, xamal ko ni fas gi dina faj néew kàttan. Serigne Saliou Mbacke, sëtuk Serigne Sidi Muxtaar bi, loo ñuy wax tey ci fasu néew kàttan?
Waaw, fas gi képp koo xam ne suñu borom subhanahu wa taala dogal na ne yaa ngi Sénégal, xam nga lan mooy njariñal fas gi. Fas gi nag li muy saafara mooy awrawu lax, awrawu nooy. Képp koo xam ne boo dee jot rek soxna ngay gaaw a àgg ak lépp lu jafe-jafe néew kàttan, boo takkee fas gi tàggoog moom. Li ko tàmbalee feebar boo xam ne si jumbax la tàmbalee ba si tànk yu metti, muy rein, muy lépp lu mën doon rek, boo takkee fas gi boo tàggoog moom. Fas gi nag la ma ko yàgg a waxee, ñett ñoo xam ne bokk nañ bokkuñu, bu ñëwee ne ma sëriñ bi la ñu waxoon ci fas gi gisuñu ko, ma bàyyee joxe fas gi. Te fas gi nekk na loo xam ne lu ñu garanti la, képp koo xam ne jëflante nañ, incha allah rabbi sa xol dina sedd si néew kàttan. Jërëjëf.
Ndonoy maam yi la, ndax Serigne Sidi Muxtaar moo ko yëkkati teg ko ci loxoom sëtam bu tedd bi di Serigne Saliou Mbacke. Lu ñu garanti, lu ñu assuré lay doon, te assurance ak garanti yaakaar naa moo gën leneen lu dul loolu. Jërëjëf Mbacke Balla Aïssa.
Li moom dafa mel ni yëgoo leen ko woon, waaye damaa bëgg a ñëw yëgal leen ko nag, comme ni ma koy defee rek toujours. Man ni yëg ngeen ni état lancé na li nga xamante ni mooy emprunt obligataire, c'est-à-dire au lieu muy dem di lebi bitim réew, bu amee projet bu muy réaliser, par exemple li mu lancé ni muy 150 milliards yi, au lieu mu koy lebi FMI wala mu koy lebi Banque mondiale wala mu koy lebi yeneen organisme yi nga xamante ni ñoo nekk au niveau mondial, da koy leb ay doomi réewam. C'est-à-dire maanaam man mën naa ni am naa 10 000 francs, parce que 10 000 francs la commencé yu ma lebal état. État bu la koy fay, par exemple nga ne ci 3 ans laa ko lebal, 3 ans yi bu la koy lebal dafa am intérêt bu mu la ci tegal pour fay la. Bu dee ci 10 ans nga ko lebal, da koy am na intérêt bu mu la ci tegal. Bu dee ci 5 ans am na intérêt bu mu la ciy tegal. Maanaam lu bor bi di gën a yàgg, intérêt bi di gën a yokk. Loolu yëgoon ngeen ko wala yëgoo leen ko woon? Man ne sama 2000 yi mooy dinaa ko lebali état, maa la ko wax. Ma ne est-ce que yëgoon ngeen ni loi d'amnistie bi jàll na? Maanaam ñi nga xamante ne entre 2021 ba 2023 ñoo doon jàpp suñu doomi réew di rey, di leen torturer, exiler leen, ñaawteef bu ne ñu def ko ci réew mi, nga xamante ne loi d'amnistie bu njëkk ba daf leen protéger woon. Amadou Ba le vrai, waaw, bi nga xamante ne mooy vrai Amadou Ba, l'éminent juriste, def na interprétation, dugal na loi d'interprétation ba jàll na. Maanaam képp koo xamante ne bokkoon nga ci ñu doon def ñaawteef yooyu, buñ la identifier, yoon dina dal ci sa kaw. Li bokkoon na ci liñ leen fale. Loolu yëg ngeen ko wala yëgoo leen ko? Loolu de am na fi diggante démb ak tey. Démb sax la amoon, xaw ma barki démb. Ma ni est-ce que yëg ngeen ni ren fa ñuy défilé ñu tuddee woon ko avenue Charles de Gaulle depuis 1960 ba tey? Ce qui est paradoxal, nga ne danga am indépendance, dafa ngay défilé sa indépendance kala nootoon nga ko tudde. Le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dindi na turu Charles de Gaulle ba mu deñ, tuddee ko Mamadou Dia, di doomi réew mi. Ku ne xamoon nag taxawaay bi mu amoon ci réew mi. Loolu yëg ngeen ko wala yëgoo leen ko? Ma ne waa APR, lii nag yéen yéen a ko moom. Yéen yëgoon ngeen ni Pape Malick Ndour dafa demandé woon à ce que ñu intégré waat ko fonction publique, parce que foofu la nekkoon avant muy doon ministre. Yëgoon ngeen ko wala yëgoo leen ko? Maanaam nag intégré waat nañ ko fa, ndax fi mu toll ni toog muy dox bi dafa jeex. Réewum Diomaye ak Sonko mii, ku liggéeyul doo jariñu. Yéen a ngi dégg, moom nag bindoon na ni nañ ko delloo fa mu doon liggéeyee. Gars yi nag yóbbu nañ ko ANSD en tant que fonctionnaire de l'État. Yow nag Pape Malick Ndour, li ma lay wax mooy maanaam heure ban la xëyloo xëy ko, heure ban la wàcc loo wàcc ko. Réew mi dafa changé de, amatul toog bañ a liggéey tey fayeeku, loolu amatu fi de. Boo liggéeyul doo fayeeku. Ok, pointage nag dimbali leen ma rek dafa am muy xëy 8 heures di wàcc 17 heures. Bu ko defee xaalis bu loo liggéey mu lew la doom noo xam nga utiliser ko yàgg sa njaboot. Ah, asalaamaaleykum nag, wax dëgg Yàlla, waxtaan wax dëgg ca la. Indépendance bu ren bii gëj nañ koo sentir bu yàgga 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 yàgg yàgg. Wax dëgg Yàlla, le président Diomaye, sénégalais yi seen xol féex na, seen xol sedd na, sentir nañ que ni tey ji am nañ indépendance. Bu dul dara fan ko doon feete tan tudde woon ko général de Gaulle, tey ñu ñëw ni avenue Mamadou Dia lañuy feete indépendance. Loolu rek doyoon na indépendance. Wóor na Yàlla. Ñu ñëwati, ah, les vrais commandos génn. Nag moo ñoom état bu njëkk ba nag dañoo amoon seeni commando, créé seeni commando, jàpp leen yóbbu Rëbës.
Créer seen force spéciale yóbbu Rëbës, créer seen ay lan force occulte yóbbu Rëbës. Ah, mais les vraies forces spéciales gis nañ leen tey, les vrais commandos gis nañ leen tey. Man nag li ma ci gën a neex, dafa am loo xamante ne dañ ko gëjoon a gis depuis, mooy lan? Retraite flambeau. Nga xamante ni man xaw ma kañ laa gëj a assister wala ma koy gis wala nit ñi maanaam sentir paix bi, la paix intérieure que les Sénégalais ont senti depuis hier. Franchement gëj nañ koo sentir. Un moment de communion yi, moment de voilà, de joie. Ah, ñu yëg ni wax dëgg Yàlla tey moom ñu ngi feete suñu indépendance. Mais jamono yi Macky Sall nit ñi seen yaram yee doon fasu. Boo gisee force de l'ordre yaakaar ne xeex a ci des. Ah, tey ñëw ñi neexalante fii, waxtaan wi fii, xoolal ñoom les forces de l'ordre sax da ngay sentir que ni danoo happy. Jërëjëf le président Diomaye, jërëjëf le président Ousmane Sonko, jërëjëf waa Sénégal, jërëjëf yéen ñi yor administration. Xool Sénégal yépp set. Waaye nag mention spéciale à Khalifa Ababacar Sarr bu Sonaged. Li moom samay waxi bopp la. Mention spéciale ñun waa team UCG, ñun kontaan nañ ci yow. Kébémer man ba ma koy xam benn oto mbalit laa xamoon benn, te bu ñëwee tey balaa moo ñëwati kenn xamul. Tey oto mbalit yi danoo défilé. Waaw, oto mbalit yi danoo défilé. Ah, nga dugal naa ko sax sama page Facebook. Oto mbalit yi défilé, Sonaged ñëw, waa cadre de vie ñëw. Man cadre de vie, barke Alxuraan, mosuma xam ne direction bu tudd noonu am na ci nguur gi laa ko xamee, wallaay lazim. Ñu gis leen ñu défilé. Ah, les personnes vivant avec des handicaps ñëw défilé. Vraiment défilé ren bi moom wax dëgg Yàlla mention spéciale. Yàlla dañ koy yàgg di défilé. Le président Diomaye ah ñëw, xale bi ay waay ay lépp daal xale koy def. Waaw, luy naan lépp xale koy def, mais lépp xale koy def. Yàlla na leen Yàlla may jàmm. Wóor na Yàlla ban ko yàgg a feete. Yéen li ma leen wax rek, fii élection waratu fee amati. Ñii ñoo war a toog ba ilaa abadan. Waaw kay, ba àdduna di tukki. Waaw, Pastef rek toog di jël réew mi di ko doxal. Ñu ko defee rek mu dox. Noonu Yàlla musal ci ay kuluna.